Dañuy des ci thème boobu ba tey ci sunu waxtaan, Pastef vs Kiraay, le patriotisme au cœur. Yaakaar naa suñuy gan ñu ngi ci ligne bi, Pape Cheikh.
Waaw, suñuy gan ay professeur lañ. Xëy na amuñu accent séeréer bu Bigué bi, parce que Bigué Diomaye lay wax. Entraîné wu naa ba sonn pour am la bonne articulation, mais mënuma ko. Man Diomaye lay wax comme ñëpp. Mais moom am na accent bu baax bi. Mais professeurs yi ñoom, xam naa dinañu gën a jàngatal mbir yi. Maurice Soudieck Dione, bu dee mu ngi ci ligne bi, ñu ngi lay nuyu, professeur Dione.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu Chérif ak ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi seetaan Evenprod.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu itam professeur Moussa Diaw. Professeur, yaa ngi ci ligne bi?
Oui, maa ngi leen di fay, maa ngi leen dégg bu baax, di leen nuyu, di leen gërëm ci invitation bi.
Waaw, ñu ngi leen di dalal kon ci plateau bi. Dañ koy commencer kon ak professeur Maurice Soudieck Dione. Tey Kiiraay ñëw na, moom mooy lu yees li. Lan la yeesal?
Mën nga bamtuwaat question bi? Dégguma la bu baax.
Waaw, comme Kiiraay yegsi na, muy luy bees, donte ne bettul kenn, mais am na lu yees quand même lu mu indi ci langue politique gi. Loolu nan nga koy jàngatee?
Waaw, Kiiraay les patriotes ñëw na. Nee nañu la patrie d'abord, maanaam dañu jiital askan wi, wante duñu jël parti teg ko ci kaw askan wi, teg ko ci kaw république bi, maanaam lépp li nga xamante ne moom la ñu bokk. Donc Kiiraay itamit, boo dégloo président de la république li mu wax, am na ay woroo yoo xam ne am na ko ak fi nga xamante ne fa la jógee, moo di Pastef. Boo xoolee bu baax, dafa ni nous avons des amis, tous sont nos amis, mais pas de vassal. Xam nga, loolu dafay gis ne li ñu wax ne mbirum souveraineté, maanaam mbirum ceegal guy ci lépp loo xam ne moomeelu réew mi la, doxalin la ci réew mi la, ak lépp loo xamante ne daal réew mi daf ci war a moom boppam, muy ci wàllu li ñu dundee, muy ci wàllu koom-koom, muy ci wàllu li nga xamante ne mooy énergie, maanaam daal bépp fànn boo jël rek, réew mi daf ci bëgg moom boppam. Wante loolu dafa ne buñ koy doxal, dañ koy doxal ci anam boo xam ne anam bu nekk ak ay partenariat, maanaam dañu jëflante ak yeneen réew yi, wante nekkul ne Sénégal dafay wut ay noon wala wut ñoo xamante ne daal dafay réeru ak ñoom ci ni nga xam ne moom la àdduna bi di doxee. Jàpp na ne xëy na loolu du lu gën ci réew mi. Beneen bi itamit liñ ci mën a jàpp moo di dafa ni pas de panafricanisme de slogan, maanaam bu fekkente ne dañu bëgg tabax Afrique, nekkul rek ci ay wax, nekkul ci ay discours, wante dafa war a nekk ci ay jëf, mu jaare ci ay infrastructure, maanaam ay saxaar yu ñu def, ay autorail yoo xamante ne dina gën a lëkkale réewu Afrique yi. Moo xam ci wàllu marché la, marché maanaam li nga xamante ne moom nga war a moom ngay produire, moom ngay jaay bitim réew, ñu fexe boo ñu gën ko dëgëral ci biir Afrique. Itamit ci wàllu économie, maanaam ci wàllu koom-koom, ñu liggéey ci loolu. Wax na itamit bu baax ci wàllu république boo xamante ne dafay nekk ay institution, maanaam ay kuréel ñoo ko war a ŋànk. Kuréel yooyu, moo xam ndax kuréel ci wàllu politique la, moo xam ndax ci wàllu paj la, moo tax ndax ci wàllu njàng la, moo xam ci wàllu justice la. Daal jàpp na ne kuréel yooyu yëpp ak nu mu war a doxee, dafa war a yemale doomu Sénégal yëpp, dafa war a yiir askan wi yëpp. Moo tax ñu ne Kiraay ba nga xamante ne du ñu boddi kenn, du ñu teg kenn ci kaw keneen, du ñu itamit jiital benn parti wala benn pàcc ci réew mi bàyyi beneen pàcc bi. Donc mën nañu wax ne daal ci tënk, gis-gisu Kiraay Lool la wundu, lool la ŋànk, rawatina nag bu fekkente ne dañu gis ne diggante Pastef ak waa Kiraay, buñ ko mënee tënk rek, dañu naan ñaari xeetu souveraineté la, maanaam ñaari xeetu moom sa bopp la. Bii mën nañ ko tuddee maanaam am sa cégal guy, mooy bii mën nañ ko tuddee souveraineté absolue, maanaam dañu xool li nga xam ne mooy suñu gis-gisu politique, dal di soppi li nga xam ne moo am, muy c'est-à-dire l'idéologie qui transforme la réalité. Et mu am ci beneen pàcc bi, moom la Kiraay di défendre ci sama gis-gis, mooy céggal guy goo xam ne dafa yàmmambaay, maanaam dafa nekk une souveraineté modérée boo xamante ne dañu fexe ba nga xam ne lii ñu mbébét, li ñu am ci gis-gis ci wàllu politique, dañu fexe ba mu méngoo, ba ñu mën koo lëkkale ak li nga xam ne mooy li am ci réew mi ak ci àdduna bi. Jàpp naa ne daal loolu lañ mën a jàpp ci tënk ci Kiraay li mu andi ci yeesal.
Oui, professeur Moussa Diaw, ñu ngi lay nuyu. Laaj bi mooy ban divergence moo war a am ci ñaari patriotisme yi nga xamante ni Pastef ak Kiraay ñu ngi koy woote?
Rek la, peut-être que niñ koy.
Allez-y, professeur.
Parti bu ñu samp ko ci contexte bu bees. Contexte boobu mooy divergence entre ñaari leader, entre président de la République ak président Assemblée nationale. Dafa am na féewaloo bu am ci seen ñoom, ci seen diggante. Féewaloo boobu moo indi président de la République mu day créer parti, parce que gisutul boppam ci Pastef ba nga xam ni bokk na ci ñu ko fondé. Waaye nag nu mu doxalee politique ak nu fu mu jëmee réew mi, loolu ak discours bu nga xam ne waxoon na ko ca campagne bële 2024, engagement yi mu jëloon, yooyu yëpp dafa mel na ni daf ko seeyal. Léegi nag fondé na parti, parce que moom loolu mooy bëgg-bëggam, ah, loolu mooy bëgg-bëggam. Day fondé parti am, parti ba nga xam ni comme yeneen parti yi rek, ah, dafay identifier ci boppam, ci moom turam, parce que mu commencé discours am, jaar-jaaram la wax. Donc lu mu doon wax ni messianisme, dafa mel na ni dafa dellu si ci peut-être beneen forme la jël. Waaye nag wax na parti bi fu muy sukkandikoo mooy ay patriote lañu, donc ñoo bokk loolu lu nga xam ni réew mi moo leen soxal, te aussi républicain lañu. Républicain bi, je pense que ni ñeneen ñi aussi républicain lañu. Peut-être que ni ñu bëggee doxalee ak nu ñu ko bëggee ak nu ñu ko bëggee sampe mooy différence bi, ak aussi engagement yi nga xam ne jëloon nañu ko, parce que su fekkee ni jël nañu Pastef original, mën nañu.